Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Dafa am lenn loo xamante ne ma ko bëggoon a fàttalante, mu nekk benn misaal bu am solo. Mi ngi jóge ci Alquraanu Karim. Loolu moom moo tax misaal bi am solo, nekkul sama xelu bopp. Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne: baada audu billahi min asheytaan rajim, mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliya ka masali l ankabuuti ittaxadat bayta wa inna awhana al buyuuti la baytul ankabuuti law kaanu yaalamun. Yàlla mu ne misaalu ñi nga xamante ne dañ may bokkaale, moo xam lu mu mënti doon, na nekk nit wala malaaka wala yonent wala nit koo jàppee ne ku baax la, wala xërëm wala njabarkat wala jinne wala lu mu mënti doon. Yàlla nee na nga jàpp lool noonu tax nga bàyyi Yàlla. Yàlla nee na misaalu loolu la lay jox. Misaal boobu lan la? Ndax xam nga jargoñ nga xamante ni day lëng dëkk ci? Yàlla nee na masalu alladina taxadu min dunillahi awliya, misaalu ñi nga xamante ne dañoo jàpp leneen def ko Yàlla, féetewoog moom. Ndax lépp loo féetewool di ko wax say soxla, di yaakaar ci moom boo ñàkkee, di yaakaar ci moom boo amul ay doom, di yaakaar ci moom pour mu musal la keroog yowmal xiyaam, yaakaar ci moom ci say mbir yépp, loolu def nga ko Yàlla. Yàlla nee na misaalu loolu noonu, mu ne kamasalil ankabuut, mu ne comme misaalu jargoñ bi nga xamante ni taxadat bayta, ni mu jàppee këram. Jàpp jargoñ dafa jàpp ne këram mën na ko jëriñ, mën na ko fegal taw, mën na ko fegal naaj, mën na ko fegal ngelaw, mën na ko fegal loraange yi mën a dal ci kawam yépp. Jargoñ loolu la jàpp. Te nee na néeg bi gën a doye di ci néeg yi mooy néegu jargoñ. Ñun ñëpp xam nañ ne néegu jargoñ, sa doom bu ndaw wala xale bu ndaw mën na ko jékki-jékki yàq ko. Te moom pendant ñaata at mi ngi ci nekk, wala des mois wala ay semaines di ko defar, di ko defar. Te bu ngelaw ñëwee jëlee ko fa, wala bu taw ñëwee jëlee ko fa, yow booy bale nga ñëw dindi ko. Yàlla nee na misaalu ñi nga xamante dañ may jënd wutal ndend ak Yàlla comme misaalu néegu jargoñ. Mënulul jargoñ bi dara. Yow tamit kooku ngay jël weccee kook Yàlla, mënul la dara. Maa bëggoon nga nekk ci ay tiis comme ci jamono jii nga xamante ni ñu bari ñi ngi nekk ci tiis, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, amuñu lu ñu fajoo. Ndax ki nga jàppee ne kooku noonu mënal na la dara yowmal xiyaam, wala nga wékku say mbir yépp, ndax kooku mën na la génn ci xat-xat bii nga nekk? Mënu ko. Waxuñu nag nit kuy dund mën na la defal dara nga am loo yaakaar ci moom, wala soit nga am loo ko di sa soxla, waxuñu loolu. Waaye ñi nga xamante dañoo dee, génn àdduna bu yàgg, nga xamante ni yow yaa leen sang suul leen wala ñeneen ñoo ko def, ngay ñëw di yaakaar ci ñoom loo xamante ni ñoom mënu ko, mënuñu ko. Yàlla nee na in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, boo leen leen woowee ñoom ñi tëdd ci bàmmeel yi, duñu dégg seeni ñaan. Yàlla mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, bu fekkoon ne ñoom dégg nañ la sax, duñ la mën a wuyu. Te nee na wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum, te yowmal xiyaam dañuy dégager seen responsabilité ne Yàlla kii daal bokkaale wu ma woon, déedéet, du man. Kon mbokk, misaal boobu noonu misaal bu am solo la. Mu ne nag wa inna awhanal buyuuti la baytul ankabut, mu ne néeg bi gën a doyati ci kaw suuf moom mooy néegu jargoñ. Law kaanu yaalamun, su fekkoon ne nekk nga di xam. Waaye ñu bari seen xel yi duñ ko utiliser. Gis nga misaal bu am solo bii Yàlla jox la pour nga yeewoo ci la. Kon nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la ñu war a dénk suñu mbir yépp. Huwal xayyu laa yamuut, mooy ki nga xamante ni moom moo fi dund, du dee ba mukk. Te nit ki bu fekkee da ngay wàkkirlu wala ngay wékk sa mbir, da nga koy wékk ci ki nga xamante ni du fi jóge ba abadan. Waaye koo xam ne day dee, di nelaw, di fàtte ak yeneen yu bari di ko dal, nga koy dénk sa mbir, amoo xel. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp.